Ahousu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Fasalo axla zikr. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen nuyu, di jël nuyu bi di ko teg ci loxo suñu sang bi, Sëriñ Abdou Samad Mbàkke Soyibu, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam, yokk wéram te defal ko bépp mbooleem jullit, mu jaarale ko ci suñu kilifa gu mag googu di suñu xalif, di Sëñ Muntaxa al Bachir. Yal na Yàlla guddal fanam, yokk wéram te defal ko bépp mbooleem jullit. May ziar di nuyu sama sang bu baax bi, sama sëriñ borom digal, moom it yal na ko Yàlla defal wér, guddal fanam te defal ko bépp mbooleem jullit. Seen mbokk El Hadji Assane Ndiaye Cissé, diététicien nutritionniste, éducateur spécialisé en diabète, nutrition et promotion de la santé. Maanaam seen mbokk taalibe bi ngeen xamante ni Yàlla dafa def xam-xamam màcc jëm si doomu aadama nu muy dunde si wàllu lekk, wante it mu baaxoo di gunge ñi nga xamante ni Yàlla dafa def ñuy dundaale àndandoo boobu di diabète pour ñu gën a mën a ànd ak moom. Maa amati yéene nag teewati fii si kër gi, fas yéene waxtaan ak yéen si lekkin wu sell. Mu am nag benn bunt bu am solo boo xamante ni ubbi woon nañ ko ndeket ni gaawu bale ñu génn, muy une alimentation équilibrée et saine, maanaam lekk gu sell bu méngoo, matale ak bëgg-bëgg yaramu doomu aadama. Loolu nag si la ñuy sof rek wéyal, ndax bu ñu fàttali ko waxtaane woon nañ juróom benn xeetu lekk yi nga xamante ni moom la yaramu doomu aadama soxla, muy les six grandes familles d'aliments. Waxtaane woon nañ ko benn par benn. Si fàttali rek, ndox la woon, ñamu farine muy pepp yi, pat yi, xeet yooyu, légumes ak fruits, ndawal muy yàpp, ganaar, jën, meew ak soow ak yi xeetook moom, ak lu niin. Juróom benn xeet yooyu moom la yaramu doomu aadama soxla. Tey nag ci dibeer bi dañu am yéene jukki ci benn, beneen dibeer bu ñëwaatee ñu jukki benn ba juróom yi mat, juróom benn yi mat, bu ci nekk rek ñu gën ko yaatal. Tey nag li ñu am yéene waxtaane ci biir juróom benn xeetu lekk yooyu yaramu doomu aadama soxla, dañ ciy jukki rek li ñuy wax lekk bu niin. Waa lekk bu niin, maanaam lu niin ci boppam, moom la ñu am yéene fas yéene ko yaatal tey incha allah. Lu niin nag ni mu mën a indi ay jafeñ-jafeñ ci wérgu yaramu doomu aadama, noonu it la bëree njariñ, bëri ay ngëneel ci wérgu yaramu doomu aadama. Ndax boo xoolee rek liy jox yaramu doomu aadama kàttan, ñu koy wax énergie, muy cawarte, nga xam ne li ñu ci jiital mooy ferñeent boobu ñu naan glucide, nga xamante ni li koy indi mooy ñamu farine yi nga xam ni dinañ ci def waxtaan ak loo xam ne dafay am suukar, wante ñamu farine bi ci boppam waxoon naa ni moom la ñu gën a soxla comme lu ñuy may kàttan, maanaam énergie. Wante bu loolu weesoo nag, liy ñëw ci ñaareelu place bi ci liy may yaram bi kàttan, lu niin la. Wante lu niin lool dañu war a xool nu ñu koy jëlee. Kon lu niin ñu xamante ni dina indi liy kàttanal doomu aadama, maanaam liy may doomu aadama énergie. Bu loolu weesoo it, lu niin dafa bokk ci li nga xamante ni mooy tabax suñu suux yi, maanaam suñu cër yi. Ndax boo xoolee suñu yuur bi, daanaka la fa ëpp ci li ko tabax matière bi lu niin la. Nga jël yuq ci doomu aadama, lu sa ëppit lu niin la. Nga jëlit suñu suux yi, lu niin da ciy am, maanaam wàllu graisse. Kon ñu xam ne lu niin dafa bokk ci li nga xamante ni wax dëgg Yàlla yaramu doomu aadama daf ko soxla. Bu loolu weesoo, li nga xamante ni moo tax ñuy mën a téye tàngaay ci suñu yaram ba mën a xeex ak seddaay bu ëpp, loolu it lu niin moo koy def, muy graisse bi nga xamante day nekk ci yaramu doomu aadama. Mu bari it ay ferñeent yoo xamante ni ci nasaraan dañ koy wax ay hormone, ay ferñeent yoo xamante ni yu am solo la yuy nekk ci doomu aadama, rawatina sax yoo xam ne day nekk ci wàllu li yor wàlluk sëy, ci wàllum am doom. Yooyu yëpp lu niin daf si bokk. Kon daal ñu jàpp ne lu niin lu baax a baax la, léppam bonul. Wante it ba tey si lu niin loolu am na ay xeetu vitamine yoo xamante ni yaram bi da ko soxla, mënta ñàkk, te ñoom rek ñoo la ko mën a indil li si yaram bi soxla. Kon lu niin moo ngi noonu.
Niinaay bi nga xamante ne nag moom la ñu gën a ittewoo yemale ci suñu wàllu dund mooy niinaay bi nga xamante ni mooy jóge ci mala buy dox ci kaw suuf, ndax dafay doon xeetu niinaay boo xamante ni niinaay bu diis la, nga xam ni su ëppee bokk na ci li nga xamante ni dafay yéegal li ñuy wax cholestérol, wante bokk na ci li nga xamante ni mën na fatt sidit, bokk na ci li nga xamante ni mën na indi problème mu xol, wante it bokk na ci li nga xamante ni mën na indi problème mu AVC. Wante niinaay boobu nag nga xamante ni day jóge ci mala buy dox ci kaw suuf laa wax, lu mel ni graisse bi jóge ci yàpp, moo xam yàppu xar moo ko ëpp, yàppu nag topp ci, yàppu bëy nag moom niinaay bu oyof la am, moom exception la, niinaay bu oyof la am te du bëri, ndax bëy dafa njaflax, dafa athlète. Wante bu loolu wéyee, xëy na yi nga xamante day nekk ci charcuterie yi, li ñuy wax ay corned-beef, saucisson, merguez, jambon gras, hot dog, xeet yooyu ay niinaay yu diis a diis la ñuy doon. Nga njàmbaas si nag li nga xamante ni mooy fromage gras yi, lu mel ni ay fromage gruyère, roquefort, emmental, brie, cantal, xeet googu ay xeetu fromage yu diis la ñuy doon, maanaam dañuy bëri diw, te diw bi ñuy am diw bu diis lay doon. Wante it ñu mën si dolli yenn xeetu meew yi, lu mel ni li ñuy wax si nasaraan lait entier, mooy meew yi nga xamante ni dañuy am saañ yu xonk yi wala kayit bi koy ëmb xonk, loolu la ñuy wax lait entier, wala lait concentré, muy entier ak demi écrémé bu mu si mën a doon concentré. Ndax lait concentré mooy meew boo xamante ni dañ ko baxal mu ŋeer ba dang, diw gi day dajaloo, loolu mooy lait concentré nga xamante ni mooy nekk si pot yu gàtt yu ndaw yi, potu weñ yi, yooyu lu si ëpp si lay nekk. Dina nekk it si ay carton yenn saa yi, mu nekk it si bouteille plastique, wante lu si ëpp si potu weñ yi lay nekk. Ñoom nag dañuy bëri diw, te diw bi ñuy àndal diw bu diis lay doon. Kon nañuy bàyyi xel bu baax a baax bépp niinaay rek boo xamante ni dafay jóge si mala buy dox si kaw suuf. Boo jëlee nen, lu zone li mooy faral di indi niinaay, moom it niinaayam si niinaay bu diis bi la bokk, nga xamante ni mën nañ si tuddaale mayonnaise wala ñu def ko lu mel ni omelette, yooyu yëpp ay xeetu niinaay yu diis a diis lay doon. Bërit ba tey day dugg foofu ak soow piir, moom it day dugg foofu si xeetu niinaay yi nga xam ni dafay jóge si mala buy dox si kaw suuf. Ma dolli si nag niinaay yi nga xamante ni day jóge si gàncax ba pare bokk si niinaay yu diis yi nga xamante ni bu bëree si lekk doomu aadama mën na fatt si dit, mën na indi problème xol, mën na indi problème AVC, muy accident vasculaire cérébral. Loolu mooy lu mel ni diwtiir, ñu koy wax huile de palme ak huile de palmiste yëpp, maanaam diwtiir ak diw riic. Diw riic nag moo gën a yées diwtiir, ñu bàyyi si xel bu baax a baax, ndax diwtiir boo ko jëlee niinaayam bu diis bi moo ngi toll si 100 boo jël 50 jàpp 60, mais bu dee diw riic niinaay bi day àgg si 80 si 100 boo jël. Kon ñu bàyyi si xel bu baax, yooyu ay niinaay la yoo xamante ni ay niinaay yu diis la. Neewuñu nag kenn du ko lekk, wante lu ñuy yemale la si dundu doomu aadama, loo xamante ni daa war a yem. Kon su ma koy bamtuwaat rek, mooy niinaay yi nga xamante ni day jóge si mala buy dox si kaw suuf, lu mel ni ndawal yi, yàpp yu xonk yi nga xam day bari graisse, ba mu des yàppu bëy, ak li nga xamante ni maanaam day soxi ko si mala buy dox si kaw suuf, lu mel ni ay soow piir, lu mel ni meew, moo xam meew nag wala meew yi ñuy jaay nga xamante ni lait entier lay doon, dindiwu ñu diw gi, yooyu yëpp dañuy niin, wala loo xamante ni dafay jógee si nen sa pënd ba muy zone bi, yooyu yëpp dañuy faral di niin. Bu dee gàncax gi li ko rax mooy diwtiir wala diw riic wala diwu koko, maanaam ñamu koko si boppam dafa bëri diw, te diwam bokk na si niinaay yu diis yi nga xamante ni bu bëree mën na fatt si dit, mën na indi problème xol, bu yàggee it mën na indi tawat yooyu mel ni AVC. Kon day baax rek xeetu niinaay yooyu ñu yemale ko bu baax si suñu lekk. Su ma amee lenn lu may yokk foofu rek, ñu bàyyi xel ni nag lekk boo jël muy lekk bu niin dafay am ñetti xeetu niinaay. Day am niinaay bu diis bi may waxtaane, am niinaay bu oyof, am niinaay bu oyof tol.
Ñett yooyu yëpp da ciy daje. Niinaay bu oyof nag ak niinaay bu oyof tol, ñu koy wax acide gras monoinsaturé, mooy niinaay bu oyof. Niinaay bu oyof tol di acide gras polyinsaturé. Ñaari xeetu niinaay yooyu dañuy nettoyer sidit, dañuy protéger xol, dañuy xeex feebar yi lëkkaloo xol ak sidit, ñu koy wax les maladies cardiovasculaires. Wante nag niinaay bu diis bi moom la ñuy wax acide gras saturé. Niinaay bu diis boobu nag bu bëree ci yaramu doomu aadama moom mooy indi tawat yi lëkkaloog xol ak sidit, mooy yi nga xam ne moom laa nekk di ko lim sànq, lu mel ni AVC boobu, lu mel ni ay problème mu xol ak yooyu, ndax day fatt sidit. Wante nag comme lekk boo jël ñett yi dañ ciy daje, wante toujours am na benn boo xam ni mooy ëpp doole, loolu mooy yóbbaale tur bi. Moo tax nga ñu mën a jël ne ndawal ak ñam yi jóge ci mala buy dox ci kaw suuf, ñoom dañuy faral di xeetoo ak niinaay bu diis bi. Tekkiwul ni duñu am yeneen niinaay yi, wante niinaay bu diis bi moo fay ëpp doole, moo tax moo leen di yóbbaale ko, moo fa ëpp doole, moo tax dañuy jara yemale. Wàllu niinaay yu diis yooyu nag maa ngi ci dolli benn boo xamante ni moo ngi juddoo ci traitement yi nga xam ni industriel yi, maanaam usines yi dañ koy def yenn xeetu diw yi ci lay soqi ko, ñu koy wax raffinage. Raffinage dafay soppi niinaay bu oyof toll bi nekkoon ci diw gi, def ko niinaay bu diis boo xam ni acide gras trans lay tudd. Acide gras trans boobu nag nañ koy bàyyi xel. Lu ci ëpp ci diw yi ñuy jaay dans le commerce, étiquette yi fii doo gis ñu def ci acide gras trans, mais boo demoon dans les pays développés, muy dëkku nasaraan yi, da ngay gis diw yi lu ci ëpp dañ ci bind acide gras trans, def ci teneur bi, maanaam fu mu toll. Nga xamante ni nit ki dafa war a bàyyi xel ni xeetu niinaay boobu warut bari ci lekkam, daf ko war a yemale. Bu ñu nekkee nag ci dëkk boo xamante ni moom la ñuy wax ci nasaraan pays en voie de développement, doole bariwut, lu ci ëpp xeetu diw yooyu mooy gën a jàppandi ci marché bi. Kon li am solo rek, ki koy jëfandikoo na ko yemale bu baax a baax, ndax qualité diw yi nga xamante ni mooy gën a baax, lu ci ëpp diw yu cher lay doon, nga xamante ni ña seen loxo jot dañu naan ñooñu mën nañ seen bopp, moo tax liy xeetoog ay subvention ak yooyu du ko faral di laale. Wante it ñuy gàcce ngaalaamaal bu baax nag, wax dëgg yàlla, nguur gii fi nekk, ndax dekkalaat nañ indiwaat diw bi nga xamante ni moom la askan bi gën a bëgg, wante diw bi nga xamante ni nii moo gën ci togg, ndax gisaguñu diw bu ko gën ci wàllu togg, ndax moo gën a mën a supporter tàngaay, ñu koy wax diwu gerte. Waa diwu gerte boobu moom la ñu war a gën a promouvoir, moom la ñu war a gën a mën a jaay, ñun ñu mën di ko jëfandikoo bu baax a baax, ndax xeetu diw yi daf si bari yoo xamante ni duñu supporter tàngaay. Loo ko gën a lakk rek, maanaam loo ko gën a sansal rek, am yeneen xeetu ferñeent yi si judd yoo xamante ni la muy jural sa yaram si ay wéradi dafa yaatu loolu. Moo tax dafay daati gën ñi nga xam ni dañuy togg, ku ko man rek boo mënee jot si diwu gerte bi, diw gënu ko. Moo tax boo nguur gu bees gi jógee dekkalaat usines yi nga xamante ni moo ko doon defar, ñu commencé koo gisaat nànk-nànk, loolu dafay daati dal xel bu baax a baax. Wante daal nañ si góorgóorlu ba nga xam dina yaatu si marché yi bu baax a baax, nit ñi mën koo jot. Wante yeneen xeetu diw yi nga xam ne ay huile raffinée la, liñ ñi si gën a sonale si wàllu publicité yi, dañu naan sans cholestérol. Dama koy faral di wax toujours nag, cholestérol c'est uniquement dans le monde animal, maanaam cholestérol si mala lay am wala lu soxi ko si mala, lu mel ni ay soow piir ak xeet yooyu. Wante cholestérol du am si gàncax. Wante acide gras trans bii ma lay wax, nga xam ne raffinage yi ñuy def wala transformation bi ñuy def huile végétale yi pour def ko li ñuy wax margarine, ñu si ëpp naan ko beurre pot, substance boobu mooy wax da ciy juddu, muy acide gras trans, nga xamante ni bokk na si li nga xam ne mën na yéegal cholestérol bu bon bi si yaramu doomu aadama. Wante nag li may faral di wax rek, même cholestérol bu bon boobu, yaram bi am na lu mu si soxla, ndax da ngay gis boo demee hôpital di def analyse, di xool sa deret pour ñu xam cholestérol bi fu mu toll, dañu naan la cholestérol bu baax bi lu mu néew néew wër na ëpp 0,40 si misaal gramme par litre. Ñu ne la cholestérol bu bon bi Su bëree ba bëri warul dépasser 1,50. Ñu ne la cholestérol bi yëpp total bi bu bëree ba bëri warul dépasser 2 grammes. Wante loolu nag nañu bàyyi xel ni li ñuy wax les personnes bien portantes mooy ñi nga xamante ni gisuñu benn wéradi ci seen yaram ñu dem di xool. Wante ñi nga xam dañu yor yenn feebar yu mel ni tension buy yéeg wala diabète wala ñu mës a def AVC genre yooyu, dootuñu basé wu ci chiffre yooyu ma joxe. Ñoom dañu am seen repère spécial yoo xamante ni ci la ñuy sukkandiku, maanaam cholestérol bi dafa war a gën a wàcc que chiffre yooyu nga xamante ni moom laa joxe. Kon daal ñu bàyyi xel ni même cholestérol bu bon bi am na ci yaram bi soxla, mais warul ëpp. Kon loolu li muy tekki rek, lekk yi koy indi duñu ko tere doomu aadama, mais dañ koy wàññi, yemale ko ba nga xamante ni sa cholestérol du ëpp, ndax cholestérol bu ëpp baaxul, day indi wéradi, lu mel ni problème mu xol, lu mel ni problème mu AVC bi ma doon wax ak yeneen xeet, lu mel ni diabète bu yàggee, yooyu yëpp mën na see judd. Kon nag ñu bàyyi xel bu baax a baax yenn publicité yi, ay diw bi amul cholestérol, loolu njariñ li bariwut. Waaw, li muy tekki bariwut, ndax diw bi amul cholestérol tekkiwul ni mënta yéegal sa cholestérol, ndax encore une fois cholestérol si mala lay am wala ñam bu jóge si mala, du am si gàncax. Wante acide gras trans boobu ma doon wax nag, nga xamante ni beneen xeetu niinaay la boo xam ne moo ngi juddoo si raffinage bi ñu doon def wala transformation industrielle yi ñu def yenn produits yi si lay juddoo. Loolu moo jara contrôler bu baax a baax si suñu lekk. Moo tax produit industriel yooyu wala huile raffinée yi dañuy niin, dafay baax ñu koy yemale bu baax a baax ci suñu lekk, ñu bañ di si xaaba bal. Léegi nag ñu daal di fas yéene waxtaanee tuuti niinaay bu oyof bi ak niinaay bu oyof toll bi, muy acide gras monoinsaturé ak acide gras polyinsaturé. Nga xam ni polyinsaturé boobu sax booy xool muy niinaay bu oyof toll bi, si ngay faral di dégg ñu lay limal acide gras essentiel yi, muy xeetu niinaay yoo xamante ni mënut ñàkk si dundu doomu aadama, ndax day nettoyer si diir, day protéger xol, day xeex les maladies cardiovasculaires, muy feebar yi lëkkaloo xol ak sidit. Si foofu ngay dégg ñu lay wax ay oméga 3, oméga 6, yooyu yëpp boo ko déggee maanaam si xeetu niinaay yu baax yooyu la bokk. Niinaay yu baax yi nag, comme niinaay yu bon yi, ni mu doon amee ñeenti vitamines yu am solo yi di vitamine A, vitamine E, vitamine D et vitamine K, niinaay yu baax yi it vitamine yooyu daf siy nekk. Vitamine yooyu nag dafa am solo si suñu dund, ndax boo jëlee lu mel ni vitamine A ak vitamine E, ñaari xeetu vitamine yooyu dafa bokk ci vitamine yi nga xam ne day tax nit du gaaw a màgget, nit feebar yi lëkkaloo xol ak siddit du ko yàpp, ñu koy wax les maladies cardiovasculaires, infection aussi du ko yomb, muy xeetu vitamine yu am solo. Nga jël lu mel ni vitamine D, kooku it macha Allah, lii tax suñu yaram gën a mën a jëfandikoo calcium bi nga xam ni mooy tabax suñu yax yi, di tabax suñu bëñ yi, lu si yàq mu koy defar, mu koy dëgëral aussi. Vitamine D boobu moom moo koy sabab. Kon lu am solo la. Ba pare it vitamine D boobu waxoon naa ko si waxtaan bële passé, moom it Yàlla dafa def ñu génnee si biñ génnee si Covid bi, ñu am ay jàngat yuñ si jëlee, ñu gis ni moom dafa bokkit si antioxydants yi, muy vitamine yi nga xamante ni day tax doo gaaw a màgget, day fay tax feebar yu sew yi du la yomb, day taxit lu mel ni cancer du la yomb, muy vitamine bu am solo. Wante it vitamine K bi nga xamante ni moom dañu koy indil muy lekk yu niin yi, vitamine bu ama am solo la. Bokk na si li nga xamante ni bu manqué si yaramu doomu aadama rek, tey si misaal boo daggoon pour deret ji taxaw du yomb. Kon moom dafa doon vitamine boo xamante ni dafay tax bu nit amee blessure, nettali moo ko def accident wala dara, deretam day daati mën a taxaw. Kon donc muy vitamine bu am solo. Kon xeetu vitamine yooyu nga xam ne toll na si ñeent mënut ñàkk si dundu doomu aadama. Moo tax bu ñuy daw lu niin ba mu ëpp rek, mooy vitamine yooyu day manqué suñu yaram, te bu boobaa day feeñ si suñu wérgu yaram. Niinaay yu baax yooyu nag, yan lekk moo ñu koy indil? Maanaam jën. Jën niinaay bu oyof la yor tol, muy acide gras polyinsaturé bi moo si ëpp, Acide gras monoinsaturé bi topp si, maanaam dafa am niinaay bu oyof toll bi moo si ëpp, niinaay bu oyof bi topp si. Kon moom boole na ñaari niinaay yi nga xamante ni day nettoyer si dit lay protéger xol. Moo tax ku la ëpp lu muy lekk jën moo la gën a sori les maladies cardiovasculaires, muy feebar yi nga xam ni day lëkkaloog xol ak siddit. Moo tax dañu war a dooleel li ñuy lekk jën. Kon lu am solo la. Su jën boobu rombee nag, leneen li nga xam ne moo ñuy indil niinaay bu baax boobu mooy gàncax yi, lu mel ni huile végétale brute yi, mooy yi nga xam ni subiruñu raffinage, maanaam kenn raffiné wu leen, comme lu mel ni huile d'olive, da ngeen koy faral di dégg ñi di ko jëfandikoo bu baax a baax, ay huile de colza, huile de tournesol, huile de maïs, mais surtout huile d'olive bi niinaay bu baax a baax la boo xam ne bokk na si liy nettoyer si di protéger xol. Kon lu mel ni jën ak gàncax yi, ñoom ñoo ñuy indil xeetu niinaay yu baax yooyu, kon ñu koy farataal bu baax a baax. Wante it bu ñu fàtte noix yi, lu mel ni ay amande, ay pistache, ay ndaamaraas, ba si suñu gerte bi. Donc ñoom dañuy indil aussi niinaay bu oyof bi. Kon yooyu it ay lekk la yoo xamante ni baax na. Wante it ñu bàyyi xel leen, lu niin dafay indi énergie, wax naa ko sànq. Te bu fekkee da ngay doon koo xam ne li ngay jëfandikoo si lu niin dafa bëri trop, dafay feeñ ci sa poids, maanaam dafay yokk sa yaram. Te yaram bu bëri bu ëpp fi sa yaram waroon a yem it, dañuy faral di wax mooy ndeyu feebar yi, maanaam mën na indi lu mel ni diabète, mën na commencer nga si am ay tension yu yéeg, mën na jur ay problème AVC ak yeneen. Moo tax yaram bu bari jaruta yar, te niinaay bu ëpp it mën na ko sabab. Ñi nga xam nag Yàlla dafa def ñu am problème mu cholestérol. Cholestérol nag, ngeen bàyyi si xel, mooy niinaayu deret. Waaw, maanaam deret boo xam ne niinaay bi dafa ëpp, dafa jéggi dayo. Loolu nag daanaka du si ay mandarga lañ koy xamee, ay signes. Loolu da ngay dem hôpital def analyse, résultat yi génn si nga koy mën a xam. Mais ñu si ëpp ñi nga xam defuñu analyse, xëy na cholestérol bi dana dem ba indi complication, maanaam jafeñ-jafeñ, ñuy soog a xam ni ndakate dañu amoon problème mu cholestérol bu ëpp si seen deret. Moo tax nit ku si nekk rek war ngay góorgóorlu, même bu dee benn yoon si at mi sax, bu fekkee amoo benn feebaru dundaale, nga dem hôpital gis docteur mu xoolal la sa yaram, te ñuy bañ a xaare rek feebar di soog a dem hôpital. Ndax yu si mel ni ay cholestérol ak yooyu, nit ki day traîner ak moom te du ko xam, ndax amul ay mandarga yoo xamante ni daf koy fësal. Wante ñi Yàlla def nag ñu am ko di ko dund te xam ko, nañuy góorgóorlu bu baax a baax moytu yenn lekk yu niin yu diis yi, lu mel ni ndawal bu duuf, lu mel ni niinaay yi jóge ci mala buy dox ci kaw suuf, comme beurre yi, fromage yi, xeet yooyu, ndax niinaay yooyu bu ëppee rek baaxul ci seen yaram. Ñoom nag day baax ñuy jël par exemple lu mel ni meew yi, dañuy taamu lait écrémé, mooy yi nga xam dañuy dindi diw bi ba mu set. Lu mel ni soow yi, ñuy taamu yaourt maigre, mooy soow bi nga xam ni dañu dindi diw bi ba mu set. Ndax bu dee yaourt nature bi moom demi écrémé la, dafa tane rek, mais boobu mënee am yaourt maigre bi donc dafay daati gën. Kon ñoom si yooyu la ñuy dox. Lépp loo xam ne day charcuterie, corned-beef, saucisson, xeet yooyu nga xam ne day bari graisse, ñu moytu ko si seen dund. Xanaa ma jeexale rek ni lu ëpp nag si cholestérol bi nga xamante ni day am si yaramu doomu aadama, yaram bi si boppam moo koy defar. Daanaka dañuy faral di wax 20 à 30% rek mooy jóge si lekk gi, wante 70 à 80% yaram bee koy defar. Wante it ñu def attention, yaram bee koy defar, wante ma ngi koy jëlee sa la ngay lekk. Moo tax sànq ma indi acide gras trans boobu ma wax, ak li ñuy wax acide gras saturé, muy niinaa yu diis yi nga xamante ni dafay nekk ci yàpp bu duuf bi wala ci soow piir bi. Xeetu niinaay yooyu lay transformé di ko soppi cholestérol bu bon bi. Kon it nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Bu ñu dégg rek ni lu ëpp ci cholestérol yaram bee koy defar rek, ñu foog ni kon 20% wala 30% mooy jóge ci alimentation bi. Lu ci ëpp ci lekk gi lay jóge, mais de façon indirecte, maanaam yeneen xeetu niinaay yi lay jël soppi ko niinaay bu diis boobu. Xanaa rek may wàcce kàddu gi fii, di bàyyi waxtaan bi ubbeeku.
Su amee ay laaj, incha Allah ñu fas yéene see àddu. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Seen mbokk la woon El Hadji Assane Ndiaye Cissé, diététicien nutritionniste, éducateur spécialisé en diabète, nutrition et promotion de la santé.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Daara Fasalu Ahla Zikri, ñu leen di ziar bu baax, di ziar docteur Assane Cissé, di jël nuyoo yëpp di ko teg ci loxol sëñ Abdou Samad Mbacke, di ko ñaan mu yàgg loolu te wér, di ko ziar bu baax a baax a baax ak mboolem ku ne ci kuréel gi rek, ñu leen nuyu di la ziar. Waaw, docteur Assane, amoon benn laaj rek ci ki nga xam ni dafa am AVC, ban façon dundin, lekkin moo gën ci moom ak yan produit yi daal, yan façon lekk moo baax ci moom. Loolu rek laa bëggoon nga dimbali ñu ci, incha Allah. Jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziare bu baax. Waa Fasalu Ahli Zikri, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax a baax, te di ci jiital Sëriñ Abdou Samad Ibnu Sëriñ Souhaïbou Ibnu Xaadim Rasul. Bu ñaanal Yàlla suñu borom dolli ko tawfeex ak ndimbal, may ko gudd fan ak wér, bàyyi kookum xelam ba mu yeggale li mu yéene liggéeyal sëriñ bi lépp ba mu sotti coleet te ñu ànd koog moom, barke borom Tuuba. Waaw, docteur Ahmad Cissé, maa ngi lay ziare bu baax, te am lu ma doon benn kii bu ma doon laaj rek ci wàllu tawat bi ñuy wax goutte, ndax moom ku ko amee li nga war a moytu dal, ndax ndawal moom wax nañ ne baaxu ci, waaye am na ci yeneen meññeet yoo xam ne it dafa mel ne dafa am loolu muy bañ ci ndawal, mel ne da koy am. Ba tax nag ñu bëggoon ci ak leeral ci xeeti yi nga xam ne ay lekk la yoo xam ne baaxuñu ci goutte, waaw, ak ay fruits yoo xam ne baaxuñu ci goutte. Loolu lépp daal ñu ciy sàkku leeral, incha Allah. Jërëjëf, jazakumullah xayran.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk mi, ziar nañ la bu baax, jox la sa wàccuwaay bu wér a wér a wér, di rafetlu sa laaj bi muy ki nga xamante ni Yàlla dafa def muy dund wàllu AVC, nan la war a dundee, maanaam nan la war a lekke. Lekk nag li si ëpp solo mooy ki mu dal danga koy déglu njëkk, xam na mu doon dunde, nga indil ko si ay coppite. Wante it ñu bàyyi xel ni ki nga xam ni Yàlla dafa def mu génn ci AVC, niinaay yu diis yi ma doon wax sànq, muy niinaay yu bon yi, daf ko war a moytu bu baax a baax ci lekkam. Moo xam ndawal bu am graisse la, moo xam beurre la, moo xam diwu ñor la, soowu piir, xeet yooyu yëpp rek, comme ni ma ko doon lime, huile raffinée yi mu wàññi ko. Wante it niinaay yi nga xam ne niinaay yu baax la, mu dooleel ko ci lekkam. Moo xam ni buy togg mu jëfandikoo diw gerte bi tam ba ñu bari, wante it bu mënee am lu mel ni huile d'olive di ko mariner ay salaatam, bañ di ko saaf, wala buy togg togg ñuluk lu mel ni ay supp ak yooyu mu di ko ci def. Donc loolu it lu baax la. Su bëggee jëfandikoo beurre, su mënee am beurre allégé yi, li ñuy wax beurre oméga 3 wala Primevère, ay xeetu beurre la yoo xamante ni maanaam niinaay bu diis bi dañ koy dindi ba dafay oyof, def ci niinaay bu baax bi. Wa ilaa lu jëm ci wàllu fromage yi, bu mënee am li ñuy wax les fromages blancs 0% matière grasse, kooku ci grande surface yi nga koy mën a amee. Bu fekkee it yooyu yëpp jublu ko daal, fromage simple bi mënees na ko jël benn portion par jour, mu koy jël bëccëg. Ndax Yàlla dafa def ki nga xam ne dafay dund wàllu AVC dafa war a oyofal lekkam ci wàllu xorom. Te bu ñu nee oyofal sa lekk ci wàllu xorom, mooy li nga xamante ni mooy bouillon yi nga moytu ko, di xorom lu yem, teg ci lépp luy conserve, moo xam corned-beef, xeet yooyu nga xam day nekk ci ay pot, wala légumes sax, ay cornichons, yooyu yëpp mën nañ ko def ci ay pot, day am xorom bu bari. Lu mel ni boisson yi nekk ci canette yi ak bouteilles yi, muy boisson sucrée yi, ñoom it dañuy faral di am xorom bu bari, lu romb sax suukaram, xorom bu bari lay faral di am. Yooyu it day baax mu moytu ko bu baax a baax. Noonu it la war a moytoo it suukar bu bari. Di naan ndox mu doy nag, dafa war di naan ndox mu doy, Ak di yëngal yaramam selon capacité am. Si réadaptation bi la bokk, selon capacité muy bañ di forcer, di dem nànk-nànk. Léegi nag loolu dama la junjal rek. Yàlla def na suba incha Allahu rabi, à partir de 14 heures, émission bi nga xam ni moom lañu war a def si télé bu mag bi muy As-Samadiyya TV, si wàllu AVC la. Thème bi: ensemble luttons contre AVC, prévention, prévention, prévention. Donc dinañ si waxtaanaale bu baax a baax si wàllu lekk bi, ndax it dinañ fa dalal kilifa gu mag ku ñuy wax docteur Mbagnick Bakhoum, nga xamante ni moom mooy président Association des sénégalaise des personnes et familles victimes d'AVC. Moom laa fas yéene dalal suba incha Allahu rabi. Kon wàllu AVC boobu jox naa la dig daje suba 14 heures incha Allah si télé bu mag bi. Dinañ ko yaatal bu baax a baax. Jërëjëf. Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk mi ki nga xamante ni moo ngi laaj jëmale si wàllu goutte, nan la war a dunde. Waaw, Yàlla dafa def nag ñi nga xam ni dañuy dund wàllu goutte dañu war a wàññi bu baax a baax a baax li ñuy wax les aliments purinophores, maanaam lekk yi nga xamante ni dafay am ferñeent boobu ñuy wax purine. Purine benn ferñeent la boo xamante ni day indi li ñuy wax acide urique. Acide urique boobu bu baree ci yaramu doomu aadama, loolu la ñuy wax goutte. Wante it Yàlla def na sutura, am na yenn ci lekk yi yoo xamante ni mën nañ am purine bi, mais du mën a transformé wu doon acide urique boobu nga xam ni mooy jafeñ-jafeñu goutte bi dëgg. Wante nag ci lekk yi nga xamante ni moom daf la koy jox dëgg mën la sonal, mooy ndawal bu xonk bi wala yi juddoo ci moom, moo xam lu mel ni ndawal nag, ndawal xar, ndawal bëy, rawatina nag ndawalu rëbb yi, moo xam lu mel ni këwal, cokkeer, yooyu yëpp dañ koy bari ndawalu rëbb yi. Wante it lu mel ni charcuterie yi comme ay corned-beef, saucisson, xeet yooyu yëpp, burger, jambon gras, hot dog, yooyu yëpp dañ koy nangoo bari trop. Wante it dina bari lool si li nga xamante ni moom la ñuy wax ay aba, muy biiru mala bi, muy biiru xar par exemple, mel ni roño bi, foie bi, yuur gi, xeet yooyu yëpp daf koy bari bu baax a baax a baax a baax. Moo tax yooyu dañuy jara moytu sax faf. Waaw, lu mel ni ay mbax ak laxas ak yooyu moom moytu daf see gën. Waaw. Kon buñ lay digal si wàllu ndawal rek, da ngay féetewoo li ñuy wax ay njanaaw. Waaw, njanaaw yi moo gën, lu mel ni ginaar, dend, waa kanaar, xeet yooyu, njanaaw yi moom ngay féetewoo, ak lu mel ni jën. Waaw, yooyu moo war a gën si yow si wàllu ndawal. Wante lépp loo xam daal dafa xeetoog ndawal bu xonk bi moom ñu moytu ko bu baax. Waaw, gëstu yu mujj yi nag wane na ni yenn gàncax yi nga xam ni dafa bari purine boobu may wax, lu mel ni céréales complètes yi, lu mel ni ay légumes secs comme ay ñebbe, petit pois, lentilles, haricots, xeet yooyu, ak lu mel ni ataaya ak café, ñoom Yàlla def na purine boobu ñuy am du mën a transformé wu acide urique bi nga xam ne mooy problème mu goutte bi. Kon daal si gàttal daal, pour régime bi nga xamante ni moo jëm si wàllu ki nga xam day dund wàllu goutte, na moytu ndawal bu xonk bi. Waaw, ndawal bu xonk bi, tey naan ndox mu bëri. Waaw, tey naan ndox mu bëri, gàtt gàtt war naa naan litre ak gàtt gàtt war naa naan 2 litre moom. Waaw, 2 litre par jour gàtt gàtt war na koo naan. Lu nii nit bu ko mënee oyofal si yaramam baax na si loolu, macha Allah. Jërëjëf mbokk mi. Waaw, sang bi, laaj bi am na solo trop, macha Allah, wante dama la koy ñaan rek su ma mënee leb laaj boobu incha Allahu rabi ba suba incha Allah si émission bi kilifa gi dina si ñëw bu baax a baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ah, sëñ bi Sakho, ziar naa la bu baax a baax a baax a baax a baax. Ah, kii day Cissé la, xam naa nag moom xaw ma kan moo si buuru moroomam, wante bàyyil ma lebal la ko pour tey rek. Waaw, lu jëm si lekku mag nag daa jara bàyyi xel bu baax a baax, ndax Yàlla dafa def booy jëm mag sa bëgg-bëgg si wàllu ndawal day wàññeeku, maanaam cafin bi, xet gi, bëgg gi Dootu la jublu. Wante it booy jëm mag, bëñ yi dañuy commencé néew doole, ba nga xamante ni la bëñ yi manoon ba ñu gënee féete ndaw dootu ko man. Loolu it dina bokk ci li nga xamante ni lekk yi nga xam ne day laaj sàq mi bu baax dootu la jublu. Wante it Yàlla def na ni booy jëm mag, sa bëgg-bëgg ci wàllu suukar wala lu saf suukar dafay yokk, maanaam da ngay gën a bëgg lu saf suukar. Loolu mooy waral nag lu ëpp ci mag ñi li ñuy taamu rek mooy loo xamante ni buñ ko tegee seen gémmiñ rek mu jàll, lu mel ni cereeg soow, lu mel ni cereeg meew, lu mel ni fonde, lu mel ni laax, xeet yooyu rek lañuy taamu. Loolu nag jeexital bi mooy dana tax lekk gi déséquilibré, maanaam ferñeent yi nga xam ni yépp sa yaram dana ko soxla, nga xam ni lii ndawal yee ko waroon indi, lii ñamu dugub yee koy indi, lii lu niin a koy indi, lii légume ak fruits koy indi. Xeet yooyu yépp nag day am loo xam ne day manqué, te bu boobaa dana sooxe ci sa wàllu wér. Bu fekkee ni nag ndekki ba ak añ ba yi ma lim yépp, bu ci amul ci añ bi am ci ndekki bi, bu guddee nga defar sa cereeg meew wala sa cereeg soow, loolu dara du ci nekk. Xanaa kay dañuy bàyyi xel nag lu jëm ci wàllu soow piir, litre boo ci naan lekk nga ñeenti dagg beurre yu 10 dërëm. Loolu li muy daf bëri, ñeenti dagg beurre yu 10 dërëm, ndax beurre dagg bu 10 dërëm bi 10 grammes lay peser. Bu dee ñeenti dagg beurre day doon 40 grammes, donc 40 grammes d'huile moo nekk ci litre soow piir. Léegi nag conseil bi ma lay jox muy xalaat bi mu mooy lépp lu jëm ci wàllu soow piir, buñ ko mënee faat teggi niw bi, ndax boo xoolee ñi lay jaay soow mën nañ laa lijjanti li ñuy wax kàcc boo xam dañu dindi niw bi ba kàcc baa fay des. Kàcc bu lewet boobu nag nga boole ko ak sa cere nga reere ko, ah tane na. Ñi dëkk ak mag ñi nag ma profitoo si, mën nañ leen di leen jàppale bu baax a baax, di leen jox lekkin yoo xamante ni togg ba day ñor, day nooy, nañ koy présenté day baax. Ndax boo jëlee ndawal bu sëcc bu dëgër wala ay légumes yoo xam ni ñorut mu nekk sëcc, lu mel ni ay xobu salaat yu wow, yooyu mag lekk ko du yomb. Mais boo doon jël lu mel ni salaat nga haché ko, maanaam dagg ko daggat yu sew, xaw ko mariner tuuti mu gajaf mu nooy, wala nga jël jën togg ko wala nga lakk ko mu bañ a wow mu nooy, wala nga jël yàpp nga haché ko, maanaam wal ko, yooyu tey boo ko toggalee mag dana ko jariñ te dana ko mën a lekk. Ndax ndawal nag bu fekkee day manqué ci suñu lekk rek day feeñ ci sa wér, ndax suux yi day dellu. Loolu moo tax mag ñu bari looy gën a jëm mag da ngay gën a jeex, ndax li ngay jël ci ndawal dootu doy, te li ngay naan it du bëri, ndax mag maram marukaayam day yéeg, maanaam du gaaw a mar, du gaaw a mar. Moo tax yooyu yëpp ma siy profité rek di la ko fàttali, di ko fàttaliwaale bépp mag. Kon cereeg meew, cereeg soow boobu ngay laajte daal bàyyi bu fa sësee rek nañu oyofal meew mi, jaare ko ci dindi diw bi. Ah, jërëjëfati sang bi, jërëjëfati, jërëjëfati. Waa léegi nag lu jëm ci wàllu comprimé yi, foofu li am solo mooy à chaque fois nit ki dem ci médecin, médecin bi kay dem di faju ak loo fa mën a faju, moom na xam yeneen tawat yi nga xam ni danga koy dund. Moo xam mu yor sa dossier, bu fekkee yorul sa dossier, maanaam da nga siburu woon grippe rek dem ci benn poste de santé wala benn clinique, mu ka nga fa fekk docteur bi war la xool, yow yaa koy wax ni ah man kat damay dund wàllu goutte. Su ko defee moom garab ba mu lay bindal, ndax garab yi dañoo yaatu te bëri, ba mu lay bindal dana xool boo xamante ni nii du yéegal goutte bi, wa ila bu mënut ñàkkit dina la ko wax, wax la lan ngay moytu ba nga xamante di nga mën a jël sa garab te du la indil benn jafeñ-jafeñ. Kon wax tawat bi rek moo am solo foofu. Léegi nag lu jëm si wàllu gàncax yi nga xamante ni dañuy am purine boobu nga xam ne day transformé wu doon acide urique, moom laa naan bu njëkk yooyu yëpp dañ ko daan moytuloo ki nga xam day dund wàllu goutte.
Mooy céréales complètes yi. Bu ñuy wax céréales complètes, mooy pepp bu ànd ak coxam, day am purine, wala lu mel ni chou fleur boobu ngay wax, wala lu mel ni ay légumineuses, mooy lu mel ni ñebbe wala petit pois wala lentille, xeet yooyu dañ koy am, ak lu mel ni ataaya ak café, ñoom ñëpp dañuy am purine. Wante gëstu yu mujj yi, booy seet ay 2015 jëm kaw, gëstu yu mujj yi dafa wane ni ñoom purine boobu ñuy am du mën a transformé wu acide urique bi nga xam ni mooy yéegal goutte, mooy sonal ki nga xam ni day dund wàllu goutte. Kon sa gëstu yu njëkk ya lañ daan considérer xeet yi di ko boole si kiy dund wàllu goutte di moytu, parce que àggaguñu woon si xam ni ndakate purine boobu mënul transformé wu fi doon acide urique. Par contre nag, booy xool ndawal yi ñoom, rawatina bu rouge boobu ma la doon wax, purine bi day doon acide urique bi nga xamante ni dafay yéegal goutte. Moo tax daal si gëstu yu mujj yi moom, ndawal bu rouge bi daal moo gën a jar a mën a moytu, ba pare di naan ndox mu bëri, wàññi lu niin. Wante lu jëm si ay souffleur ak yooyu mënul sonal koo xam ni ataaya, café, yooyu yëpp mënul sonal koo xam ni day am goutte. Man mii sax daanaka sama jàngale yu njëkk ya, ay 2011, 2012 ba 2015, daanaka malade yi ma daan suivre yëpp, Yàlla defoon na céréales complètes yi, souffleur, ataaya, café ak lépp luy am caféine rek, ay kii Coca Cola, xeet yooyu yëpp daanaka dama leen ko doon moytuloo. Wante nag si études yu mujj yi moom, yooyu kenn moytulootu ko ku am goutte, ndawal bu rouge bi rek lañ lay moytuloo. Kon jërëjëfati sëñ bi. Salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk mi, ziar nañ la bu baax, jox la sa wàccuwaay bu wér-wér, di rafetlu sa laaj bu baax a baax. Dinaa si jéem a indi nag ay élément de réponse. Li si des rek après ma rootiwaat ko wala ma wut koo xam ni xëy na si loolu rek lay yëngu, nga xam ni xam-xamam mooy gën a matale, gën a yaatu, mu ñëwal ñu si incha Allah. Xam naa si beneen waxtaan, wante du tey rek dinaa la jox élément de réponse comme ni ma ko baaxee di waxee rek. Comme man Yàlla dafa def sama xam-xam dafa màcc matale jëm si wàllu doomu aadama nu muy lekke, naam du tey it yenn tawat yi naa si mën a antu tuuti rek. Léegi lu mel ni drépanocytose nag, ñi ngay gis ñu koy am, Yàlla dafa def wàllu dono la, luy topp deret la, ndax ñaar ñuy sëy, kenn ki mën na am AS, keneen ki am AS. Loolu soo ko déggee, ñaari gène la yoo xamante ni suñu jaxasoo, kenn ki si wàllu ndon li judd li mën na joxe benn gène, ki la joxe benn gène, ñu daje. C'est-à-dire que bu joxe A, kii joxe A, fekk ku nekk AS nga amoon, xale bi bu juddoo du am drépano AS, du am drépano SS, ndax li ko ay waajuram jox AA la. Wante bu fekkee nag kee daa am AS, kii am AS, kii joxe S, kee joxe S, xale boobu bu juddoo day daje ak mu am drépanocytose bi ñuy wax SS. Waaw, boobu nag mooy bi sonalaate bu amul toppatoo bi nga xamante ni moo si war. Par contre kenn ki mën na joxe S, kenn ki joxe A. Su ko defee da ngeen am drépanocytose AS, di nga ko mën a transmettre keneen si say doom bu fekkee yaayam aussi am S, mu daje. Wante yow doo doon koo xamante ni comme que ni mu koy feebare di ko sonal ak yooyu, du ni tëdde daal. Waaw, ma ne ko du ni tëdde. Waaw, léegi nag si wàllu toppatoo bi li muy laaj ak yooyu yëpp, comme mbiru deret la ak yooyu, te dama bëgg rek joxe xalaat boo xamante ni day gën a wér, gën a sell, gën a wóor. Moo tax dama koy yemale foofu rek. Après incha Allahu rabi ñu wut si gëstu yu gën a xóot, wa ilaa ñu wut koo xamante ni si loolu rek lay yëngu, incha Allah dina si indi leeral.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk mi, ziar nañ la bu baax a baax a baax a baax, rafetlu sa laaj bi bu baax, am na solo. Wante xeetu boisson boobu ngay laaj nag moom dafa am si fu mu bokk, ñu koy wax les boissons gazeuses. Wante moom si boppam rek boo ko xoolee daanaka njariñam bariwut, ndax lu si ëpp ay loraange la lay indil, ndax ay li ñuy wax ferñeent yuy bawoo si lekk mën a jëriñ doomu aadama, ñu koy wax ay valeurs nutritives, daanaka amu ko, ndax moom jugewul si ay fruits.
Daanaka li ñuy wax caféine nga xam ni mooy nekk ci café, nga xam ni bu ëppee baaxul ci doomu aadama, moom lay am ak ay acidité yu bëree bëree bëri. Naam nag dëgg la, wàllu composition bi li ci nekk lépp ñun xamuñu ko, ndax ñi nga xam ni dañ koy defar am na loo xamante ni siiwaluñu ko ba tey. Ñoom dañ koy denc rek, tudde ko seen cuisine interne, tudde ko seen secret bopp, nee nañ bëgguñu ko leen pirater. Moo tax lu bëri si ñoom luñ siy def nit ñi xamuñu ko. Teg si dëkk ak dëkk xeetu cola boobu du bokk, maanaam boisson boobu ngay wax, dëkk ak dëkk niñ koy defaree dina am soppite tuuti. Wante bu ñu xoolee nag loraangeem bu ëpp nag dafa gën a aju sax jëm si wàllu suukar bi nga xam ne dañ ko siy def, ndax canette bi la gën a tuuti rek nga xam ne day doon 33 centilitres, muy canette bu ndaw bi wala butéel bu verre bu ndaw bi, dina def 35 grammes de sucre. Loolu boo koy natt tey mooy juróom-ñaari kuddu café suukar wala juróom-ñaari bekk suukar. Benn canette bu nekk rek dina la indi loolu. Te boo xoolee nag Organisation mondiale de la santé li mu digle doomu aadama lekk ko si wàllu suukar warul ëpp 10% si li lay indil, li lay kàttanal, maanaam li lay indil énergie. Loolu bu ñu ko doon misaal tey day nekk entre 25 ba 50 grammes de sucre si bés bi. Nga xool benn canette bi rek moom daf lay indil 35, daanaka xaw na matal li yaramu doomu aadama soxla si suukar bu gaaw boobu, muy xeetu suukar boobu si bés bi. Moo tax boisson la yoo xam ne daal lu jara moytu la, jarul baril si suñu dund. Lu jëm nag si wàllu digestion bi, nga xam ni day am gaz comme yeneen boisson gazeuse yi, mën na la indil ay reflux, maanaam lu mel ni ngay xer ñeñ wala yukkool wala am luy mel ni liquide bu forox buy yéeg ak wàcc. Donc yooyu du loo xamante ni lu baax la si digestion. Wante nag jiiñ nañ ko ni boo koy jël jëlin bu oyof dina dindi xel muy teey, dina soulager, maanaam dina oyofal ay mettitu biir. Caféine boobu nag nga xam ni moom lay àndal nag daf lay rendre dépendant, maanaam day tax boo ko xawee tàmm jël rek pour nga bàyyi ko du yomb. Kon nag sang bi, bu ñu bëggee loo xamante ni maanaam dafa baax ci digestion, maanaam reesal lekk, nañu doole li ñuy lekk légumes ak fruits, di naan ndox mu bëri tey yëngal suñu yaram. Bu ñuy lekkit, bu ñu mënee taamu dugub yi nga xam ne day ànd ak cox, day daati gën, ñooy gën a naturel, ñoo gën a baax si wàllu li nga xamante ni maanaam dafay reesal ñam. Ndax xeetu boisson yooyu moom lu jara moytu la, ndax boobu nga ci cité sax mës naa dem fi ñu koy defaree fii si réew mi, ànd ak samay yenn gan yi tubaab, bëggoon fa visiter, ñu ne ma da ngay def demande. Ba ma defee demande it amul suite, ndax boo xoolee bërëb boobu wala bërëb yi ñu koy defaree, mën naa ne est-ce que sax ëppul sécurité suñu palais yi, est-ce que sax ëppul sécurité, ndax dugg fa yombul moom. Loolu moom ñu xam ko bu baax a baax. Loolu nag day wane ni rek toujours ñoom am na loo xamante ni lu ñuy xaw a nëbbaale la si seen production. Moo tax genre lekk yooyu daal, sang bi, conseil yi ñu siy joxe, comme du lu mënta ñàkk si yaramu doomu aadama, loo xamante ni nit ki mën na ko bàyyi te du ko indil benn jeexital, te boo koy jëlit gënut wóorut si yaramu doomu aadama, ñu bañ koo dooleel daal te wut yeneen yu gën a naturel, yu gën a baax, yu gën a sell si wàllu digestion. Su mënut ñàkk nag nga koy def exceptionnellement, comme niñ ko boolee si les aliments de plaisir rek, nga koy def exceptionnellement, maanaam yenn saa yi rek nga xam ni doo si xaabaabal, du ëpp si sa lekk. Jërëjëf.